Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Tafi le musicien, vidéo bi nga xam ne mooy lëmbe jamono ji, muy vidéo lomotif bi nga xam ne jot na koo séq ak seen ndaw soo xam ne moom moo ko daal di wili pande, génne yooyu la vidéo, tasaare ko ci àdduna wërngal këpp. Yaay ja, gannaaw génn gi mu njëkk a génn, daal di ne maa ngi jàppale sama doom, nekk ci ginnaawam, nekk ci kanamam, na ko leer nañ ne comprendre naa lépp, waajal naa lépp, ndax milieu showbiz bi xamoon naa ni lii yëpp dana ci am. Waaye nag lii dafay firndeel ni sama doom góor Yàlla tigi la, sama doom am na loo xam ne moom la ko suñu borom may. Waaye tamit nag teggi nañu tuuma yu baree bari yi nga xam ne daan nañ ko teg ci kawam. Bile yoon nag génnaat na ñaareelu génnam, waxaat beneen wax joo xam ne moom la ñuy jaay cekk ci réseau social bi. Foo tourné ñu ngi naan jàppal yaayu Tafi, am yaayu Tafi, indil yaayu Tafi. Kàddu ga mu yëkkati moom moo di ne sama doom, ginnaaw bi nga xamee ne yëf yi xew na, daf maa woo di sër xët di jooy ay jooy yu méttee métti. Ma ne ko yónnee ma vidéo yi ma xool. Ginnaaw bu may yónnee nag, dafa dagg ay yosam daal di may jox yi nga xam ne moom la doon séq ak ndaw si, maanaam yi nga xam ne moom la ko ndaw si doon yónnee, yooyu kott la ma yónnee, daal di lëm ay bosam ci suuf. Ma ne ko yónnee ma sa yos yow itam. Gannaaw ba mu yónnee ay yosam nag, moom mi di Tafi, ba ma ko xoolee damaa xam ne nag léegi sama doom màgg na, damaa xam ne carrément sama doom dàmp ba baax na. Ci laa ko ne ko nag moytul bu baax a baax a baax, nit ku siiw nga, jamono jële yow la xale yi jigéen yi di wër, ndax li nga yor moom la ñu yor. Moom mi di yaay ji, gannaaw kàddu yooyu mu yëkkati, ñëpp a ngi koy njaay cekke, ñenn ñi di dal ci kawam naan ko warewul waxe woon nii. Maanaam ci gàttal, kàddu yi mu yëkkati dafa mel ni kàddu la yoo xam ne responsable dëggantaan du ko yëkkati, maanaam ay kàddu la yoo xam ne dafa dérapé dëggantaan. Ñeneen ñi naan déedéet, dérapé wul, waaye nag dafa am loo xam ne moo leen jàpp ba léegi, maanaam dañoo nekk suula. Li leen waroon moom moo di noppi. Ki wax kàddu yi ni mel moom moo di Baara Zéro Stress. Moom mi di Baara Zéro Stress nee na yaay ci Tafi gi dafa génn waxaat, waaye waxaat yow nga xam ne waxaat na ko, man damaa jàpp ne ak njuumte mënu koo weesu. Gannaaw bi nga xamee ne yëf yi xew na ba noppi, bet benn bépp site bu ko mën a dékk micro, la mu waroon a wax moom moo di ne jamono bi Tafi di nekk fii di def promotion wu albumam, di def promotion wu musique, ana fan ngeen nekkoon? Xanaa di ngeen doon xaar scandale am rek ngeen ñëw mën maa dékk seen micro, ngeen ñëw mën maa wër xam ba xam fan laa dëkk, ana lan laay wax ci sama doom Tafi? Loolee la waroon a tontu, waaye war foo nekk di waxaat ci yëf yi ba nit ñi di ko dagg, di ko ci ñàkk teggin ak di ko ci waxee lu ne. Man Baara Zéro Stress nag dinaa la jël ci suuf, yaay booy, waxtaan ak yow, waaye nag man duma la ko jàppee, duma la ci jàppal dara, ndax da nga nekk suula sok. Waaye bu doon may yéen, nit su nekkee ci suula sok daf koy teg ci suuf, bañ a wax, bañ a def dara, boole patt ak organisé, ndax am na ñu fi daloon seeni waajur ba tey génnuñu wax, dañoo boole patt ak organisé rek la ñuy régler ci suuf ba ñu fi jeex tàkk, ñu dem ci leneen. Ndaw si dem na ci keneen, moom mi di Faama, moom mi jëf-jëf ji kii di Tafi. Ndaw sama nga doon tàntewaat beneen waaj yoo xam ne doon na ko jéem a piégé ni mu piégé woon Tafi. Moom mi di Faama, benn waay moo génn ay audio yoo xam ne jot na ko seq ak moom, maanaam waxtaan bi mu doon waxtaan moom Faama ak waa ji, waa ji moo ko enregistré, génne ko, teg ko ci publiquement, ñëpp di dégg. Nee na ndaw si mu ngi ko doon jéemal sama benn waaj yoo xam woo na ko ba joxoon teg moom rendez-vous, waaye mbir ma dafa mujjee échec. Maanaam lii la bëgg a nekk ci dëkk bi, te nag mu ngi yàq deru jigéen ñi. Maanaam li mu fi bëgg a nekkee moom di ne di jëf-jëf yu ñaaw yi, di jëf-jëf yu salte yi, di génn awray jàmbur yi, di siim seen mara ñi ak ñoom, mbaa sax mu leen di wan loo xam da leen di attiré ci moom, ba noppi itam jël seeni vidéo partagé ko, yóbbu ko fu ci nekk, ñu leen di santas ak di ko def yi. Loolee nag laay sàkku ci Sénégalais yi ñu bàyyi ci xel te xam na ndaw si jubul waajul bay jub, ki jub xocc mooy Fallou Dieng. Moom mi di Fallou Dieng gis nañu ko léegi nag bàyyi na way mbaaju, dafa bëgg a teg micro bi ci suuf, nekk ab noddukat. Ci benn vidéo bu ñu seen, Fallou Dieng ma nga cee wane baat bu neex ba di nodd, di yuuxu ca kaw a kaw. Loolee nag mu def vidéo ba, gannaaw ba mu tasaaroowee, ñu bari ñu ngi ko cay njaay cekke, di ko ca defe yëf ak a wax wax joo xam ne maanaam commentaire yu xorom, kenn ku ci nekk yaa ngi ko cay tooñ naan ko Fallou Dieng mbaadu yëfi dafa doxatul, mbaadu siiw gi nga siiwoon moo jeex, nga bëgg a siiwaat moo waral ngay tàntee nu ne, maanaam furna bu tëwee boy nu ne la ñu koy uppee. Jamono jile nag Fallou Dieng loolee la ko nit ñi waxal naan na dafa gëj a génn, xëy na ñàkk siiw gi mu ñàkk siiw, fay gi mu fay moo waral fu ne lu ne dana ko def, lu ne dana ko jéem, waaye bi nag moo nekkoon bu mujj bi. Sadio Mané, bit bu mujj bi mu dugal ci Ligue des Champions gi nga xam ne moom la ñu doon amal diggante Liverpool ak équipe ba mu ko doon seqal, moom mi di Sadio Mané, gannaaw ba mu dugalee ñaareelu bit bi, moom mi di gonek Bambali gi am 29 at, daa diwul célébrer bitam bi, maanaam saa bu mësaana dugal da nga koy gis mu daa di célébrer su jot ngir jaajëfal boromam mi nga xam ne moo ko may bile bit. Bile yoon nag Sadio Mané daf ko dugal ne tekk, gaayam yi ñëw di ko tàppaka def yëf, waaye ba tey yëngatuwul ca la mu nekkoon. Ba ñu ko laajee ana lan moo waral li ni mel, mu ne man Sadio Mané jàgg naa wax ni dugal am na njariñ, waaye li ko ëpp njariñ moom moo di gagné, te comme gagné nañu, loolee mooy li am importance. Comme gagné nañu nag ba mën a waajal match bi nga xam ne moom la ñu jëmaat, muy retour bi, ngir fas yéene qualifié, loolu dong mooy li ma yitteel, leneen lu dul loolee yitteelu ma. Beneen bi ci topp, moom Sadio Mané daal dina koy leeral, xam le ne ñi nga xam ne ñu ngi naan changement wu Jürgen Klopp bi, lan nga ci xam? Man li ma ci xam moom moo dina nañu ko laaj moom mi nga xam ne mooy patron équipe bi, moo Xam ay yëfam naka la koy doxale. Waaye li ma ci mën a wax moom moo di ne mbirum équipe dafa doon loo xam ne faaw muy am ay changement yoo xam ne ñii dañuy génn jox seeni morom, ña ca des nekkaat ci leneen. Loolee ci laa ko mën a tënk, waaye nag leneen lu dul loolee mënuma cee addu te muñu ma cee wax. Ki nga xam ne mooy way wayu Ami Collé Dieng bi, muy way ko way wu neex, moom moo di Dieyla Gaye, borom dee ko woyofal, borom maa ngi baax, borom jaayu leen. Jël na wayu Ami Collé Dieng boobu muy way nabi Muhammad Rasulullah, bàkkaat ko, kañ ko, maanaam jëlaat way ba reprendre ko ak voix bu neex bi nga xam ne moom la ko suñu borom dénk. Moom mi di Dieyla profité na ci koor gi ngir daal di ci way Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ma dem ci ministère de la Santé et de l'Action sociale, jëli leen point Covid du jour bi. Tey jëlee di samedi yem ak 9 avril 2022, ministère de la Santé et de l'Action sociale def nañu 966 tests. Ci ñooñu le ñu am ca ñaar ñu amee yees mbas mi di Covid 19, ñaar ñëpp ay cas communautaire lañu. Ñeenti nit faj nañu leen ba ñu wér, ñu fas yéene doxiwaat seen yitte, delluwaat ci seen i biiri kër. Benn cas garaaw amuñu ko ci lalu réanimation yi. Benn bakkan bu faatu nemeekuñ ko fii ci Sénégal te mbas mi di Covid 19 waral ko. Démb ci vendredi gi yem ak 8 avril atum 2022 bi fi mbas mi tàbbee ak léegi, fii ci Sénégal 85 949 lañ fi déclaré positif. Ci ñooñu le 83 951 ñu faj leen ca ba ñu wér, 1965 ñàkk ca seeni bakkan, 32 nekk sous traitement jamono jile. Ni ma ko baaxoo defee ci samay kàddu, mbas maa ngi wéy di des ci suñum réew. Nañu sàlloo mesure barrières yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu raj-raj loo gi baax na, moytu lambar lambar gu amul njariñ gi baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
يا من له ستر علي جميل، هل لي إليك إذا اعتذرت.
Grand marabout tradipraticien Serigne Thierno Babagni borom Ségou, di ku Yàlla may ci wàllu ñaan. Yow mi bëgg a listixaar, maanaam mu leer la say mbir ba mu leer nañ, wax la ban sarax nga war a génne, ku bëgg a tukki wala nga am jafe-jafe kayit, yow mi am jafe-jafe ci sa wàllu sëy, maanaam néew kartan, jigéen ju am faru rab wala góor gu am ndaw su rab, gaawal jokkoo grand marabout tradipraticien bii di Serigne Thierno Babagni borom Ségou. Moom rek ma ci doy. Ku ñu liggéey ba mënatul dara wala mu def ko jàngoro ju yàgg ci yaramam, ku yaakaaram di tas lu bari, lu mu dugg du sotti. Ba tey kuy jaay terrain mu taw a jar wala ngay def sa vente en ligne, mën ngaa jokkoo ak moom. Ku ñu jaay doole nangu suufam, ba ci yow mi bëgg bayre, bayre bu am doole lool wala bayre njaay, moom day defar ay jaaro yu am solo, jaaro bayre yu ànd ak kaaraange. Grand marabout tradipraticien baa ngoog, Serigne Thierno Babagni borom Ségou, day nekk fii ci Sénégal waaye day nekk fee ci Côte d'Ivoire itam. Dafay nekk Mermoz, Touba Darou Minane, Casamance, Ziguinchor. Yéen ñi féete Sénégal mën ngeen a jokkoo ak moom ci 77 805 08 38. Yéen ñi féete Côte d'Ivoire mën ngeen a jokkoo ak moom ci +225 059 60 28 792. Kon grand marabout tradipraticien baa ngoog, Serigne Thierno Babagni borom Ségou, moom rek ma doy ci lasraar.
وسترتني كرما فأنت لمن رجاك كفيل.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.